Nandite yi mënta ñàkk nag ci mooy suñu sëriñ ñu nandite yi, Cheikh Ahmed. Donc mu ngi noonu, moom la ñuy fekk ji aux États-Unis. Cheikh bi, maa ngi lay ziyaare bu baax. Sëriñu nandite yi mooy sëriñu naanaan yi ak ndaanaan yi, c'est clair. Cheikh bi, ñu ngi lay ziyaare bu wér a wér, macha Allah.
Maa ngi lay fay nuyoo, Sister Alima. Maa ngi am mbégte teew file tey nag moom suma mbokk yi nga invité.
Dëgg la.
Alima, xam nga ne man dama daan attend anglican yi, méthodiste yi, catholique yi ak born again yi.
Déedéet kay.
Waaw, daan dem ci choir. Xam nga ñii wëy yi ñuy wëy nii, boo ko dégloo, daf lay delloo ci Yàlla, fàttali la yonentu Yàlla.
Dëgg la.
Moo tax wëy mënul xaraam.
Dëgg la de.
Lyrics ya ñuy wëy ak ya ñuy boole ci wëy mooy xaraam, mais pas jëmmi wëy.
Dëgg la de.
Wëy dafa connecté ak doomu aadama. Ñii ki leen déglu ak diine boo mën a bokk, am na loo yëg. Yëg-yëg boobu nag moo tax wëy doon cosaanu doomu aadama. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di am kontante.
Jërëjëf.
Di nuyu abbe mi fi nekk, mi ma doon seetaan sànq. Alima.
Waaw.
Tey nag dama am mbégte, am kontante.
Lu tax?
Suñ invité bii dafay symboliser courage.
Dëgg la.
Dafay symboliser dignité bu ànd ak personnalité, waaye dafay symboliser kóllëre. Ku am kóllëre la. Barthélemy, balaa ma lay nuyu, dama lay seedeel ne Oustaz Mouhamad Mbaye Jamil mii toog, ku am mbëggeel gu sincère ci yow la te Yàlla rek tax, ku la sopp la. Yàgg nañoo ànd ci digg Ndakaaru, muy rafetlu sa liggéey. Ma ne ko doo ko wax ci télé bi, mu ne ma ku teewal diine warta politique. Waaye suma xol bi Yàllaa ko moom, ubbi na ko, def na ci Barthélemy. Lii moom maa la ko seedeel. Di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mais Bat, dafa am laajte bu ma la bëgg a laaj, mais dama la bëgg a dugal nag, dama lay galgal ndanditement ma xool. Sa mbokk yii seen weeru koor door na, ñu ngi woor. Sa mbokk yii seen weeru koor door na, ñu ngi woor. Waa léegi ñan ngay jàppale si woor bi, sa mbokk yi wala sa mbokk yële?
Ah Cheikh, maa ngi lay fay, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Man daal, nu ma ko mën a waxee daal ci gàttal daal, suma yaay moo may wooral. Waaw, damaa ko yombalal suma bopp daal.
Moom nga délégué koor gi.
Moom damay jéem a góorgóorlu rek di jàppale doomu aadama yi. Man damay jéem a fësal suma yéene ak suma cofeel, mais ci doomu aadama yi. Parce que loolu laa gëm. Waaw, loolu laa gëm. Loolu laa gëm. Des fois nag damay am suma yenn xarit yi ñu ne ma: "Ah tamit góorgóorlu tuuti nga jéem a woor." Ma ne leen c'est que man suma diine bu catholique bi amul par force. Waaw, kon nag may sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, damay góorgóorlu daal ba wax dëgg Yàlla, ëllëg bés bu may dem di wuyu suma borom, ma bañ a rus. Waaw.
Dëgg la. Cheikh bi, ay ca tontu baa ngoog.
Macha Allah. Macha Allah, kontaan na Alima.
Cheikh bi.
Ndeysaan, Barthélemy dafa def lu am solo loo xam ne taaru lislaam la. Daf doon waxtaan ci politique, noddu jot, mu teg micro yi, jox lislaam cër, ne dafay noppi ba noddu bi jàll, mu door a continuer.
Dëgg la.
Lu rafet la loo xam ne war neen koo mën a waxtaanee, ndax dafay yokk valeur rek.
Dëgg la.
Alima, tey nag suma waxtaan du dem ci lislaam.
Fu mu jëm?
Dafay dem ci diine christianity. Alima.
Waaw.
Lislaam bañul diine christianity. Lislaam daf ko màggal. Te Yàlla moo ko wax ci Alquran, mu ne maa wàccee Tawraat muy njub ak leer, waaye meññeet boobu ak ndono boobu maa ko wàccee ci Eesa doomu Mariyam, muy Injil di Bible bi, muy njub ak leer. Li yaram mu ngi ko wax ci suuratu Maayida.
Dëgg la.
Kon lan leen ci mën a xalaatee? Mooy ne Yàlla jàngale na Bible ci Alquran.
Dëgg la.
Muy téere bu mu wàccee, jëlee ko ci moom ni Alquran nu mu wàccee ci moom. Mu feesal téere bi muy leer, mu def ko muy jubukaay ci képp ku bëgg a jub. Wax jii ma wax ci diine christianity, Yàlla moo ko wax ci suratul Maayida.
Dëgg la.
Beneen bi, Ci jëmmu yonent Yàlla Eesa. Yàlla daf ci wax lu garaaw.
Muy?
Mu ne ko yow Eesa, maa lay yëkkati gënal la ci suma mbindeef yi. Lan leen ci mën a déggee? Daf ko ne wajiha ci aaya ba ci suratu Ali Imran. Mooy màggal naa la, honoré naa la, def naa la ngay ku noble.
Dëgg la.
Waaye mu ne ko it wa minal muqarrabina, mooy nga bokk ci ñi nga xam ne maa leen jegaleel suma bopp man Yàlla. Mu tuddee ko it Masih. Lii lépp ci benn aaya bi de, maanaam benn aaya la Yàlla waxee ne honoré na Jésus Christa, def na ko muy noble, jegeel na ko boppam te tuddee na ko Messiah.
Dëgg la.
Alima, ñu ñëw ci yaayu Isa.
Ñëwal.
Am na saar ci Alquran. Xam nga jigéen damay dégg ñu ne ñun rek ñoo am saar suratu Nisa. Déedéet, jigéen amul benn saar de. Am na Mariam. Mooy yaayu Isa.
Dëgg la.
Yàlla wax ci ne, Yàlla moo ci wax ne yow Mariam, Yàlla moo ko ne tànn naa la ci biir ñi ma tànn, sellal la ci ñi ma tànn.
Dëgg la.
Yàlla moo ko wax.
Dëgg la.
Ci mboolem mbindee fi àddina maa la tànn, sellal la ci biir ñi ma tànn. Ñaaru baat la, istifaaka wastifaaka, tànn naa la, sellal naa la. Ñaari baat Yàlla daf ko delloo. Yàlla buy wax di dëggal, mu ngi mel ni nga ne yow bu ma la jàppee dëgg dëgg di nga xam ne jàpp naa la, maanaam wax nga ne di nga ko jàpp, dëggal nga jàpp bi.
Dëgg la.
Grammaire Yàlla du caaxaan.
Dëgg la.
Ma déggee ci ne bi ma tànnee ñépp ci biir ñooñu maa la ci tànn yow Mariam yaayu Eesa. Nga gis ne tey Yàlla wax ne Yàlla ci boppam moo nangu ñu dialogue ak chrétiens yi, moo nangu ñu màndu ci ñoom, moo nangu ñu jox leen cër.
Dëgg la.
Mu ne bu leen weranteeg ñoñ ëhlu téere, mu ngi ko wax ci suratu Ankabuti. Lu dut ne gàllankoor taxaw, te gàllankoor bu taxawee sa jëkkër jabar dañuy xulo. Kon Yàlla daf ñu tere xuloog ñoom.
Dëgg la.
Léegi nag Yàlla wax na ne moo wax yonantu bi ci biir Alquran, mu ne ko doo gis benn diine ci àddina bu la bëgg ni la chrétiens yi bëggee. Yàlla wane ne ñoom am nañu yërmande ci ñun.
Dëgg la.
Seen xol nooy na ci ñun, te spirituellement nangul neen ñu. Te lii yonantu daf ko dëggal. Oustaz Mohamed Mbaye mën na cee ñëw. Bi mu xatee moom rasulillahi, 39 personnes lay yónnee Addis Ababa ci Éthiopie, ci benn priest bu nekkoon foofu. Bi jullit ñi di del si 82 leen, ay chrétien ñoo yokkuwaat ci ñoom. Kon chrétien yàgg na doole l'islam.
Dëgg la.
Te bi l'islam xatee, chrétien moo ko nangul. Alima, yonantu ubbi na jumaam ji, chrétien yi def fa mees. Kon buñ demee ba nangootuñ suñuy jumaa, chrétien yi def ca mees, problème bi war nañoo xam fan la, waaye du ci lislaam. En 2019 ca Brighton ca Angleterre, jullit yaa nga jullee korité ci biir église yi. Te fii ci Amérique, journée Serigne Saliou ak journée Serigne Babacar Sy fekkee naa ko ci biir église. Kon ànd bi lu yàgg la te Alquran moo ko dëggal. Alima.
Cheikh bi.
Lan la chrétien yi di jaamu? Mooy Yàlla.
Dëgg la.
Ban Yàlla? Ki ñu tuddee jee, ñun ñu tuddee ko Allah. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man Muhammad maa gën a jege Eesa ak Mariam, maa leen gën a bëgg. Kon suñu yonentu déclaré na mbëggeelam ci Jésus Christa.
Dëgg la.
Oustaz Mohamed Mbaye, ci sóoratu Ali Imran lu Yàlla wax? Daf ne wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli la nufariqu bayna ahadin min rusuli. Kon ku séparé Jésus Christa, sa l'islam sa dëggul. Te lii baatu Alquran la moo ko wax.
Dëgg la.
Alima, ma am mbégte, man maay première nit ci Sénégal ak Gambie ku boole ñaari réew yi, boole diine yi, ñu waxtaan, boole kilifa yi pour jàmmu am.
Dëgg la.
Barthélémy Dias ni mu nekkee jullit ñi, nekkin bu rafet la. Suñuy kilifa la def kilifaam. Suñuy sëriñ la def sëriñam. Bu dul moom mu prononcé ne chrétien la, ñëppay fàtte ne chrétien la. Bi muy defar armeel yu julliti la njëkk a defar, teg ci Saint-Lazare. Lépp lu mu mus a jàpp politique ba bu ko kilifa dina ñaanee mu ba ko. Rafetal bii nekk ci diggante christianité ak julliti ci biir Sénégal lu war a yokku la. Sëñ Babacar Sy def ci lu doy waar nag.
Sëñ Babacar Sy def ci lu doy waar, Sëriñ Touba def ci lu doy, kilifa yëpp dox ci.
Dëgg la.
Neen sàmm lii.
Dëgg la.
Ku am xam-xam wax lu rafet, ku xamut na noppi.
Dëgg la.
Maa ngi am mbégte ci jotaay tey bi lool.
Jërëjëf.
Barthélemy, am na ñuy jënd àndalaa buri ñu bari ñoo xam ne ci sa waa parti bi leen bokk. Léegi fi mu nekk ni dama ragal ne fekk gars yi ngi woote ci numéro bu baax bi di jënd àndalaa buri, man damay mujj bokk ci parti bi benn yoon. Alima, kontaan naa, yàlla na jàmm yàgg.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Cissé.
Macha Allah.
Sacré Cheikh Ahmed, xam nga li ma ne ko keroog, Sénégal yëpp.